Tuubaa.
Tabaarakallah, tabaarakallah, Sëriñ Yusufa, ci waxtaan bu am solo woowu nga nu indil ci Sëriñ Abdou Lahad, muy njàngale mu yaatu moo xam ne làmboo na ay njariñ yu bari, ñu mën cee jànge lu bari, mën cee dégg lu bari, ndax fi mu tàmbaleeg yéen, yarkat dëgg ak nitu Yàlla dëgg moo fa mën a tàmbaleeg nit ci tolluwaay boobu, tolluwaayu jamono jooju ak tolluwaay boobu nga xam ne ay étudiant, jàngkati tubaab, te booba ndamoo loolu dafa xewoon. Mu fekk leen ci barab boobu, xëcc leen, yéen itam ngeen nangu mu xëcc leen, ngeen dégg am njàngaleem. Doy na ci sëkk ngir roy ko ak dégg ko, mooy ku leen xool bu ñëwoon tey, képp ko di murit, béréb béréb sàngam ngay fanaani, maanaam lay du leen ci génne. Kon ñeme gi loolu ci jàngkatu tubaab, fexe ba mu ñemee sol col gu mel nii, di dem ca l'école yi di dellu si, dindi ci ñoom ak yaras. Yaras googu mu dindi ci ñoom ak dégg ci yéen ak dégg ngeen ko dégg ba jëlum njàngaleem tabax ca lu mel nii. Dégg bu ngeen dégg Sëriñ Abdou Lahad am njàngaleem moo indi tey daayira Hizbut Tarqiyyah ba mu àgg fii, ba mu tasaaroo ci àdduna bi, ba nit ñu baree bari ku leen gis nangu ne nit ñu baax ngi nii, nit ñu juba ngi nii, ay murit a ngi nii, nit ñu ñàkk caaxaan a ngi nii. Kon ci ñàkk caaxaanam googee ca la leen yar.
Alhamdulilah.
Leneen li ci am solo bokk na ci maanaa alphabétisation bii xew, Sëriñ Abdou Lahad dafa rawoon jamono. Ni mu leen alphabétisé, jàngal leen xam-xam ci làkk wolof, di leen ko jox. Ab saa wolof bu mag la woon ci googu anam rek. Bataaxel yi muy jàllale, wolof yi mu ko daan def ni muy leere ak li nga fi nettali ci njëlbeen gi, ni mu leen doon jàngalee tawxiid, gëm Yàlla, jaxasoo, loolu lépp mu leen ko wax ci wolof, yéen itam ngeen dégg ko, taatan ko. Ak discours yi, mokkal gi ko Hizbut Tarqiyyah di mokkal, yéem nañu bare bari ba ci tuut tànk yi. Loolu it di lu am solo loo xam ne man des laa wax ne daal Hizbut Tarqiyyah daaree Sëñ Abdou Lahad la, am njàngaleem la.
Jërëjëf.
Kon tabaarakallaahu, li nga fi génne am na solo lool. Xam naa lépp sax doo ko mën a wax, ndax si Hizbut Tarqiyyah ak Sëñ Abdou Lahad moom tabaarakallaahu.
Jërëjëf.
Xam naa kon dañuy ñëw rek ci tombu ñaareel bi mu war a jëm ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan ak Sëriñ Abdou Lahad ak xasida, ndax at mu jot dañ koy gungee wëppa wëpp mooy thème bu muy àndal. Thème ren bi mi ngi jëm ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan. Boo nu doon dikkal ci Sëriñ Abdou Lahad ak alxuraan, yan gendiku nga ci am loolu ci dolli?
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf Sëñ Abdou Lahad Ka. Loolu lu yomb wax la. Xam nga, nit ñu ne lay seen patrimoine, suñ ko xamul dañuy wax développement, waaye duñ développé mukk. Ndax booy développé wu, da nga war a développé wu ci li nga xam ne moom nga am. Ñun lii sunu alal nga xam ne mooy sunu patrimoine, alxuraan la, ci la xaside yi jóge. Loolu muy loo xamante ne tey jii defe naa résultat yi am ci àdduna sépp, ñuy gis waa Touba di raw ci mokkal alxuraan, tari alxuraan, bind alxuraan. Loolu ay firnde la ci, waaye day tàmbali rek, ndax ñooñu ni ñu leen war a jàppale ak ni ñu leen war a gàttandoo, ni ñu war a promouvoir, loolu sax xëñ na acteurs yëpp ñëwuñu, waaye day pàgguteefu sëriñ bi. Sëñ Abdou Lahad mën nañu wax ne dafa créer woon benn industrie autour du Coran et des xasaayid. Industrie mooy lan? Xam nga, tey jii bu fekkente ne Sëñ Abdou Lahad moom en 1977 faggu na daaree kaamil, muy innovation, kenn xamul woon luy daaree kaamil. Mu faggu daaree kaamil, muy bibliothèque boo xamante ne alxuraan a ko tax a jóg ak xasaayid di Sëriñ Tuubaa ak xam-xam yi nga xam ne l'islam la. Loolu bi mu ko faggoo, gis nañu kaamilu alxuraan yi nga xam ne ci biir yoonu murit, ci ay daara yi nga xam ne mooy daaree cosaan yi, ñi daan bindi kaamil di bind mbind moo xamante ne tey jii mooy mbind yi nga xam ne tey jii mooy référence ci yoon wi ba tey. Loolu Sëñ Abdou Lahad liggéey na ci loo xam ne ut ay machine di ko móol, créer benn industrie boo xamante ne jël alalam di ko xëpp ñi nga xam ne ñooy bind alxuraan. Loolu noonu la ñuy développé am réew. Su ko defee ñiy bind alxuraan daal di xam ne bind alxuraan nekkete njëriñal àdduna la ak njëriñal alaaxira. Loolu Sëñ Tuubaa da ko daan def. Sëñ Moussa Ka mi ngi koy wax, nga xam ne Mbaakool ak Kajoor ak fu ne di bind kaamil di ko yët. Xam nga, loolu dafa am solo.
Ñuy am ñuy defar ay lal yoo xam ne di defar ay kër, di defar ay jaafire, di defar ay feggu, di defar ay encre yoo xamante ne encre de Chine bii ngay gis ni am na ay xeeti xereñ yoo xam ne ci xeeti gàncax yi amoon ci réew mi ñu ngi ci daan liggéey, xeeti daay pour daaju yolet, daay yu yëpp mu doon industrie boo xamante ne dafa doonoon lu am solo. Loolu Sëñ Tuubaa defoon nag, Sëñ Abdou Lahad daf ko yeesalaat. Bi mu ko yeesalaatee kon ñëpp teg nañ ci seen bët, ut ay machine yu mool, daaray kaamil ñëw taxaw, mu doon loo xam ne dara gënu ko féete kaw. Waaye yamu ci xaside yi ñu di ko bind, muy liggéeyloo ay mag ñoo xamante ne liggéey yu mucc ayib lañ doon def. Boo jëlee ko mel ni sëñ Modou Diagne ci biir daaray kaamil la mu ko doon liggéeyloo, di ko toppaloo ci téere yi nga xam ne la sëñ Fallu doon def, doon ko liggéeyloo ku mel ni sëñ Jatara ak ñeneen ak ñeneen. Loolu dafay liggéey boo xam ne mooy promotion. Moo tax tey jii ni ngi gisee kenn ku ne bu la neexee nga móol benn téere te ñi koy topp doo ko xool. Loolu xalifa sëñ Tuubaa yi naka jekk dañ koy bañ di ko taxaw, di bëgg am ñoo xam ne ñooy topp téere yi ba mu wóor la ne lii mooy li sëñ Tuubaa bind, ñu topp ko ba mu wow, ñu door koo mën a tasaare. Loolu jamono jooju Sëñ Abdou Lahad def na ko. Móol na ay diiwaan yoo xam ne dafa dajale ñi ko war a dajale, dajale ko, ñi ko war a topp topp ko, mu def ko, móol ko, indi ko daaray kaamil, def ko fa ci kii yi nga xam ne kenn du ne diiwaan yi moo xam salawaat, diiwaanu quraaniya mooy fulkul masoon ak yooyu yëpp, bi xayri ayatul quraaniya ak lépp, mu liggéey ko noo xamante ne da nga xam ne lii liggéey bu ko ëpp solo ci toolub Sëñ Tuubaa am. Mais yamu ci xasaayit yi rek, njàngin ku ne xam ne nañ daan jàngee ci jamonoy sëñ mag bi, ñoo gën a dem ginnaaw bi dañuy jàngkat yi di tàmbale di ci dugal wàllu aada. Aada nag léeg-léeg toujours bu demee ba tollu fenn fi yeesal da dul mën a ñàkk. Moo tax ku mel ni sëñ Abdou Lahad bi mu dikkee bis liggéeyloo na ko sëñ Mahib Guèye liggéey bu mag boo xam ne sëñ Modou Mamou Niang la ut am magnétophone bu mag mu enregistré sëñ Mahib njàng moo xamante ne da ko ne na ngeen ko daan jàngee ci sëñ mag bi, bu ca dara dolliku, bu ca dara wàññiku, ndax boobu mennum sëñ Mahib moo ci des ca ña ca bokkoon ci wuur bu njëkk ba daan jàngal sëñ Tuubaa. Boobu mu jàng ko, mais njàng moomu tey jii moom la Hizbut Tarqiyyah roy ba tax ñu naan Hizbut Tarqiyyah njàngum xasida moom Hizbut Tarqiyyah. Waaye Hizbut Tarqiyyah dafa delluwaat rek ci cosaanal njàngum sëñ Masamba. Loolu Sëñ Abdou Lahad moo ko enregistré lu moo ko def pour bàyyee ñu fi héritage boo xam ne buggul mu réer. Li ma ciy teg mooy Sëñ Abdou Lahad ak jaayante. Gis nga jaayante tudd naa ko sànq, waaye dafa am lu am solo lu mu wan murit yi. Nee na ni gaa yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon rek lañ def, anfusahum wa amwaalahum lañ ko jox. Dëgg loolu leeral na ci lu bari. Daa neen Sëñ Tuubaa dafa wax ne def ko ni saaba yi defoon yonent bi mooy li jafe, waaye li wóor daal mooy képp ku ko def ni saaba yi defoon yonent bi mu defal la li yonent bi defaloon saaba yi. Loolu wax nañu ko. Jaayante gi itam mu leeral nu ne ñu bu leen kenn jàppe ay daanukat ba tax ngeen bàyyi lii, ndax saaba yi nii lañ meloon. Ndax saaba yi ponk lislaam yëpp dañ cee nekkoon, muy gëm Yàlla ak di jëf li nga xam ne moom la lislaam santaane. Waaye bi ñu jëfoon lépp ba noppi nag, dañoo wax ak yonent bi ne ko ah, daje ku mel ni yow, li gën a wóor daal nañ jaayante yow, jox la sunu bakkan, jox la sunu alal, ah, ngir nga warlul ñu àjjana. Mu ne leen loolu day amewu moo tontu li sunu borom amee tontu li. Sunu borom tontu ne inna laa istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum ba aaya ji àgg. Kon jaayante googu sunu borom ba mu ko nangoo ba noppi daf leen laaj bakken yi ak alal ji. Mu tekki ne kilifa gu toll ni sunu borom la mu la dig dina la ko jox, waaye la mu jënd ci yow dina la ko laaj. Looloo waral mu ne ba loolu amee rek ñu teg ci ab tuur, ñu teg ci diir bu gàtt mu sàkk aw lay indi Badar. Kon suñu borom xareloowu leen woon Badar ngir tuur seen deret, dafa bëggoon sàkk aw lay ngir defal leen, ngir ñu def la ñu wax ba moom mu defal leen la mu leen wax. Kon loolu muy lu leer.
Yemu ci, mu jàngalaat ñu xam nga foofu loolu boo nee Badar bayatul xarb la lay delloo. Xam nga jaayante gi jëkk gi nga xamante ne lislaam da lay jaral. Waaye dafa am geneen jaayante goo xam ne mooy yoonu murit gi. Mooy bañ demee ba Hudaybiya war a jàng nag li nga xam ne mooy ba mu leen waxee ne quddimtu minal jihaadil asxari ilal jihaadil akbari, nga xam ne leneen la. Ba ñu ñëwaatee foofu mu ne dañoo ànd ak moom, mu ne leen laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi ak la ca topp. Di leen wan loo xamante ne boo ko xoolee da nga naan kon maam Cheikh Ibrahima nii de nii muy doxe kon daa dégg doxinu saaba yi.
Yaru murit.
Yaru murit ca Mbàkke Kajoor. Kon Sëñ Abdou Lahad dafa bañ ñu complexé, ndax ñun murit boo moytuwul complexé dalay yomb ci addis yu leen di addis di la indi ay wax yoo xamante ne loolu jotewul dara ak yokkub lislaam. Lislaam da ngay boole fa inni ala sharihatul mutahara wa ala alxaqiqatul munawara. Mu ne shariatul mutahara maa fil kutubil munazzala wal xaqiqatul munawara maa sabata fi lawhil mahfuz sawaun nazala fil kitab aw lam yanzil bihi. Loolu kon dafa doon doxin boo xamante ne nit ñi dañ koy xam ne yaru murit du ci mën a ñàkk. Mu jàngal ñu it infaax ba pare jëf ko. Sëñ Abdou Lahad 1 milliard 500 millions moo ko jëkk woote ci diir bu gàtt mu daje jëm ci liggéey jumaa ji. Te loolu muy dafa bëggoon wan murit yi ne leen du mën a ñàkk pour ñu xam ne jaayante boo ko defee ba noppi anfusahum wa amwaaluhum, ginnaaw laaju ñuy tuur deret, kon alal ji moomuñu ko, Sëñ Tuubaa ko moom, war naa mën a yomb. Loolu kon mu doon loo xamante ne tey jii kuy soññee ci yoonu murit ci loolu ngay sukkandiku. Loolu kon infaax wan nañu ci yoon woo xamante ne tey jii lu am solo la. Li may tëjee soo ma ko nangulee, dama ko xaw a fàtte tuuti sax, waaye damay fàttali wenn waxtaanu Sëñ Abdou Lahad bu gàtt la, mu doonoon Tabaski 1988, defe naa mois de juillet la woon. Nga xam ne daanaka ci waxtaan yi mujj la xëñ na, ndax 89 la defe naa la wuy ji suñu borom, waaye 88 waxtaan wi gàtt na, moo dama koy jàng barkeeloo ko ci rek. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nuyu naa leen yéen mbokk yépp, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di ndokkeel, maa ngi leen di jéggalu itam. Sunu waxtaanu tey nag wu gàtt rekk la mën a doon, warta weesu it Yàlla mi nu moom, ni muy jëflanteeg nun ak ni muy doxalee, nu xam ci aslëf ndax mu mën noo dolli xam fu nu jëm ak lu nu war a def. Yàlla moom mi ngi doxale rek ci xudratu ak iraadatu, kattan ak coobare, Yàlla rek ko am, te ci lay jëfandikoo ci lépp lu muy jëfandikoo. Wane na it ne yu dabbirul amra mina samaa'i ila lardi. Kon mel na ni loo gis rek mu yegg si fii ci kaw la ko dogale wàcce ko. Nga dafa wax ne allahu allazi xalaqa sab'a samawati wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna Allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Ginnaaw juróom-ñaari asamaan yi bi mu ko bindee, dafa bind it ay kemam ci suuf yu tolloog moom. Mbir yépp nag di wàcce ci sa diggante ñoom ñaar. Kon ni ñu koy wàccee war nañu koo xam ba xam ni ñu sàkkoo. Ni ñu koy wàccee nag moo di asamaan yi juróom-ñaar la. Asamaan su ne àlluwa nga ca, àlluwa ju ne jaamub Yàlla bu ne am nga ci ab dig ci lu ne ba àlluwa yépp àgg. Waaye nag juróom benn àlluwa yi moom mu daal di am lu mu ci wax. Li mu ci wax moo di li kulli ajalin kitaabun, dig bu ne am na téere. Yamhu llahu ma yashaa'u wa yuthabbitu, Yàlla dana ca far lu ko soob, saxalaat ca leneen. Wa indahu ummul kitaab yi, moom mooy juróom-ñaareel bi. Lenn luñ ci xas bidd dara dootu ko toxal. Léegi nag mu tekke ne yamhu llahu ma yashaa'u wa yuthabbitu, mu ne loolu nag Yàlla du def dara ci neen. Lenn lu ne dafa am lu mu koy defee. Lii mi ngi la koy defal ci nga sant ko, lii mi ngi la koy defal ci nga tuub mu jéggal la ko, lii mi ngi la koy defal ci nga ñaan mu nangul la ko, lii mi ngi la koy defal ci nga sàkk sarax, lii mi ngi la koy defal nag ci nga am kilifa gu mat kilifa nekk ci ginnaawam te lu mu wax nga def ko. Kon nag Sant war nañu koy def, dëgg la naam. Tuub war nañu koy def, dëgg la naam. Sàkk sarax war nañu koy def, dëgg la naam. Ñaan war nañu koy def, dëgg la naam. Waaye li wóor daal mooy nanu moy ci Sëñ Tuubaa te bañ ko booleeg dara. Moom mi nga xam ne baat bu mu wax ak lu mu bind, boo ko teqantalee dana la wóor cëng ne ci umul kitaab bi la jóge. Jërë ngeen jëf, baleen ma xaq. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah. Tabarakallahu, jërëjëf Sëriñ Yusufa ci lu am solo loolu ngay indiwaat. Lépp rek di wane njàngaleem Sëriñ Abdou Lahad, dayo bi mu toll ci mën a yar ak defar. Jàpp naa ne ay wéttaloon, ay wéttal ngeen woon ci moom. Moom nag wéttal wu ne day bëgg mu niru ko. Sëriñ Abdou Lahad day dox doxin woo xam ne ku amul jom, amoo fulla, doo mën a ànd ak moom. Yaakaar naa ñemeloo na leen lool ba ngeen ñemee doon murit, ñemee itam infaq fi sabilillah jooju ngay wax, ñemee génn joxe. Loolu xamees na ko ci seeni jikko, te lépp ci njàngaleem la. Màggal itam, Sëriñ Abdou Lahad da ko fonkoon lool, wax ca lu ne. Jàpp naa ne ki leen gën a nandal, gën leen cee joo ba nii ngeen di màggale, ñu bare bari di leen ci roy, jàpp naa ne ci moom ngeen ko jànge.
Dëgg la.
Kon da nga dellu si tuuti rek ci Sëriñ Abdou Lahad ak màggal, ak seen digg ak moom ak màggal. Soo noppee nag, kàddu yu soññe ci bis bu mel ni ku toll ni Sëriñ Abdou Lahad ñu koy fàttaliku ak lim jariñ lislaam ji, jariñ ko jullit ñi, jariñ ko murit yi, ku mel noonu bisam di ñëw, ban taxawaay la ci ab murit war ngir dellu njukkal Sëriñ Abdou Lahad?
Jërëjëf sëñ Abdou. Màggal moom sawar naa ci wax ci loolu, ndax Sëñ Abdou Lahad moo nu xamal màggal. Ndax defe naa bu ngeen di fàttaliku, am nay at yoo xam ne da nga daan dégg sax RTS, journaliste RTS di wax ci màggal naan retour d'exil, naan mooy Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi. Ndax boobu xel mënut a jàpp ci nit ñi nii nitu Yàlla dem ci exil, tubaab bi yóbbu la, bis ba ngay dem nga ne mooy sa bisu feet. Boobu nit ñi xamuñu ne noonu la, loolu la màggal gi ëmb. Waaye moom daf ñu cee teel a yee. Maa ngi fàttaliku dañ daan def ay banderole yu mag yu ñu daan bind. Nga gis di mokkal mu naan la màggal gi mooy bis bi Sëñ Tuubaa xëye woon, bàyyi ak njabootam ak i taalibeem ak réewam lépp, dem liggéeyal Yàlla rek tax ko jóg. Te jamono yo mu koy def, sësoon na rëkk ci Yàlla foo xam ne ñu bare bu ñu fa yeggee noppalu wala wàcc la ñu defee ne moo war, waaye duñu defee ne sof ca dara waratina. Xam nga loolu bu la koy jàngal, kon dem gi daf ñu cee teelu. Mu ne nag Yàlla suñu borom dogalit bis bu saa bu bis bi de dikkaatee, muy 18 fan ci weeru safar, nattu yi ñu ko doon teg, nattu yi yees diisaat diisaay boo xam ne mooy raw bu ko jëkkoon. Loolu mu ànd ko ak ñoom ba ci juróom-ñaari at yi nga xamante ne moo nekk ci géej gi. Waaw, loolu xam nga Sëñ Abdou Lahad moo ñu ko doon wax. Nattu yooyu nag Yàlla mi ko doon teg moo ko nattaleel bis bi bu doon bisum nattu, waaye itam ci la ko teggilee nattu yi. Waaye moom ba muy dem la màggal. La ci Sëñ Abdou Lahad doon wax, dama naa defe naa sëñ Saliou ñëwaat na leeralaat ci lu bare, mu doon benn benn baat. Kon Sëñ Abdou Lahad moo ñu jàngal màggal, moo ñu waxoon ne màggal mooy seen feetu indépendance. Xam nga indépendance bañ ko waxee sax, xam nga nit àdduna yi dañuy yaakaar ne da ngay jéem a xëccoo bésu saayir. Fekk na boobu ñun ñu ngi def exposition di leeral ne indépendance su jullit mooy li dox sa jéng, li dagg say jéng sa digganteeg iblis, sa digganteeg fa nafsu wal xalqu wa seytaanu xat faraxu min xas di durriya li dunya taxat salama. Xam nga daan nañ def banderole bu ñu daan bind nabiyuna qaada li mastabiddu bihi ma al jamaati fadlan min mazayaaw. Xam nga loolu jaadu na ñu yëkkati suñuy loxo wax ne bisu bis Sëñ Tuubaa 18 fan ci la ñu moomee suñu bopp, ci la ñu muccee ci seytaane, ci lañ amee kilifa goo xam ne dox na suñu diggante ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dagg jéng yi xat faka kabla xat ba sa fadla fa duru wala wa nafa jaay. Déggin woowu moom Sëñ Abdou Lahad moo ko def ci moom. Waaye yamu ci màggal, moo ñu jëkk a teral ci màggal ba jàngal ñu ni ñuy waajee màggal. Ndax at mi ñu liggéey doon liggéey Aynu Rahmati 1982 83, Aynu Rahmati dafa am liggéey bu mu ñu ci santoon, mooy chantier bi daayira étudiant murid jëkk am ci Touba. Nga xam ne boobu tudduguñu Hizbut Tarqiyyah. Mooy biir Aynu Rahmati boo ci duggee am na benn case boo xam ne dañ ko tabax, béton la. Ci biir mu am ay xaside yi nga xam ne ci la Sëñ Touba waaye ci teenu Aynu Rahmati, wa fajar naa lar dama yoonan ak alhamdulilahi wax doowu, mu ñaari xasida yooyu ñu traduire ko anglais, traduire ko français. Xasida yooyu bi ñu ko liggéeyee ba chantier bi pare, dafa tasanteeg màggal gi jege, te boobu Ñu màggal, Sëñ Abdou Lahad moo ñu daan daloo, ndax kër Sëñ Abdou Baara gi ñu daan nekk sax, lépp lu ñu fa daan fekk Sëñ Abdou Lahad la. Kon loolu it ñu xam ne ñun moom bañ juddoo rek lañ tege ci loxol ki fi toogal Sëñ Tuubaa, mu téye ñu it uuf ñu ba bisub tey mosuñoo génn loxol ki fi toogal Sëñ Tuubaa. At moomu ci la Sëñ Abdou Lahad waxee ne ah, fas naa yéene de Tuubaa gi kenn du leen fi dàq màggal. At moomu it mu defee ko aal ju kawe, ndax yëkkati na 620 000 teg ko ci loxol Sëñ Aatu, ne ko nag lii ma la jox nii, yonent yi nabiyul mursal 100,000 la ak 20,000 ak 4000, ku ci ne joxel naa la dërëm. Boo ko boolee calculé ko defe naa da lay jox 620 000 ah.
Ci boobu jamono.
Ca boobu jamono. Loolu ay millions yu bari la. Yamu ci giléem mu jox ñu, diw mu jox ñu, boobu diw du ay bidon 20 litres ba bërigo 200 litres moo daan am yu mag yi ci magasin Baye Aliou Sylla boobee, ak ceeb lu ne mu indi ko. Loolu ba mu ñëwee ci ñun, ñu màggal màggal goo xam ne man ba bisub tey wax dëgg Yàlla xam naa baatin baa yéeme rek, mais ba bisub tey màggal gu ñu neexee man dama yaakaar ne xëy na àjjana lañ koy amee waat. Loolu yéeme na. Bis boobu loolu ba mu amee ba noppi, ñun bañ delloo Ndakaaru, ndax boobu amaguñu barab Touba, Dakar lañ amoon barab muy daayira étudiant. Bañ dajee waxtaan dañ ne ah, déwén de nañ teel a waaj ba organiser wu noo xam ne Sëñ Abdou Lahad ñun ñooy ñëw jox ko addiya, waaye moom du ñu jox lam ñu joxoon. Ci lañ dem commencé créer ay étudiants yoo xamante ne daara ji njëkkoon am 4000 lañ daan fay luyaas, muy jafe. Nga xam ne weer 20 000 francs ak moromam day mel nii natt boo xam ne dara gënu ko rëy, nga bëgg a waajal màggal. Ñu commencé ne nag dañuy waajal génne ay commission, daay ne ñii ñoo yor commission viande, nga xamante ne dañuy dajale seen dërëm dërëm ba mët nag wala ñaari nag wala ñetti nag, daal di koy ne moom la ñuy def ci màggal gi. Ñeneen noonu jël ci commission riz, ñii commission sucre, ñii commission huile, di ko def noonu. Ku ci ne ñu dajale dërëm dërëm, dajale ni day pare ñëw nag ne Sëñ Abdou Lahad nag yi ñoo la ko jox wii xam nga wala kii xar yi ñoo la ko jox. Mu ne déedéet nag, da ngeen wax bëgg ndax du ma ko nangu, dañuy ànd naaw ànd tag. Loolu moom kooku jaar na fa ak ñun di ñu formé ci loolu ba tey jii. Wax dëgg Yàlla, boo jëlee daaw liñ jox Sëñ Muntaxa mii, kon loolee Sëñ Abdou Lahad loolu muy jàngaloon ci la juddoo. Ndax daaw màggalu daaw jox nañ Sëñ Muntaxa 500 xar, jox nañ Sëñ Muntaxa 60 nag bu ànd ki gëléem te jotewul dara di ko togg di ko yót. Xam nga loolu kon li loolu liggéey boobu mi ngi dox, te dañ daan soññante di wax ne dina mujj doon loo xam ne ay gétt yoo xam ne kenn ku ne ci ñun say doom wala say sët dinañ ko def di ko indi ci màggal. Kon loolu defe naa njàngale màggal la boo xam ne Sëñ Abdou Lahad jàngaluñu ko rek ci wan ñu ne màggal nii la, waaye daf ñu ko dunduloo ba noppi it xamal ñu ne ñu màggal rek mooy bis boo xam ne yowmal xiyaam dina dekki. Ndax àjjanay bani Israël jox nañ ko Sëñ Tuubaa addiya, mu delloo ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci teraanga, ne ko ñu toppoon ci sama ginnaaw di ma liggéeyal, rus naa yowmal xiyaam ñu dëkk kër goo xam ne taxuñu woon ñu bind ko. Kon Sëñ Tuubaa ngoo murit bu ne it nee na jàmbat ga fi lu ne ba mu des mbiri àllaaxira. Sëñ Abdou Lahad moom wax na loolu pour wane ne xoolub murit di yaakaar ne sawara la jëm, ku koy def ku ne kooku ñun ñëpp war nañ dajale nday ne am na fële kuy gis murit daal di wax ne kii sawara la jëm. Kooku dafa war a yéem àdduna sépp ñu ne kéemaan a ngi nii. Xam nga ndax dafa dem ba wan gaay ne leen nañ am jom te xam ne gor soo mës a gis mu dee fi barab teraangaa ko fa rey. Murit yi boo leen di soññ, doo leen soññ ci ragal loolee naan sawara nga jëm, da nga leen di soññ ci ne gor soo mës a gis mu dee fi barab teraangaa ko fa rey. Te Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu teral am na bis nee na yowmal xiyaamatil akbar bu nit ak jinne ak malaayka teewee, Yàlla suñu borom daal di wax ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yéen daal di ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne cëpp ne lanbiyaaw yi ak mursaloona yi féete leen ma fii, yéen Alxuraan wax na ma seen mbir, saaba yi yéen féete leen ma fii, maa ngi yéen a àndoon, yéen ñi nekkoon boromi jamono nag jóg leen ngeen natt seen àndaat ba xam dina buur wala du buur. Ñu ne ñuy jóg Di natt ku ci sa àndaar buur, ñu yëkkati la, di la tagg, di la tagg, nit ak malaayka, nit ak malaayka ñëpp gis ko. Ku ci sa àndaar bañ a buur, di la tànc ba nga ne gàcc gii de suturaaloon ma, yóbbu ma sawara moo ma gënal li ñu may def. Ñu door laa cëppeel jàll ci sa morom. Loolu nag Sëñ Tuubaa daa bëggoon bu ñuy lim ba agsi ci aw turam. Kon xam nga ci li ma doon wax ne ci ñi moom jamono ci la bokkoon. Waaye moom bokkut ak ñi ci des. Mu ne bu ñu agsee ci turam moom bala moo jóg, nee na ñi ko Yàlla booleel muy njaboot gi, muy murit yi, ñooy jóg par kenn di def la ñooñee doon def, di def la ñooñee doon def, di def la ñooñee doon def, bañ ne moo ana ki nga xam ne bi ñu tuddee aw turam ak léegi waa këram rek ñooy jóg di def jëf ji te moom jógagul. Mu ne tur baat boobu rek nee na lu mu mës a def di ci sonn baat booboo taxoon, te nee na am na ko ba noppi nag. Ku bokk ci ñi ko amal nag nee na nga xam ne féete nga ko fenn. Kon tey ji jëfe ndigal bàyyi tere mooy tàmbalee duy sa àndaar. Ngir bu boobaa nga ni Sëñ Tuubaa teral nga ma de, waaye fas naa yéene li may doyadi doyadi, lii ma am akas néew, sama kookos ndox sii def naa ko ci sa njañ seen la ko ci bis bi. Loolu dafa baax trop ci bés bu mel noonu. Moom moo ñu jàngal loolu. Li may tëjee it mooy dafa mel ni man dama jàpp ne Sëñ Abdou Lahad dafa am dignité bu mu jàngal murit yi, te ñu toll ci jamono joo xam ne nag nañ ko jël def ko suñu rësumaal. Ndax murit kenn amul njëgam, Sëñ Tuubaa rek ko am. Sa ngor gi nga jaay Sëñ Tuubaa mënoo wëlbatiku fu ne nga ne naa ko fi tayle ngir bëgg dara ci àdduna. Kon sunu digganteeg Sëñ Tuubaa dañ ko war a téye foo xam ne bëñ bi mujj ci bëñ yi ñu koy wax roog seen ku la ne ngaangal lànkal. Loolu jamono jooju lañ toll. Ndax nit ñi àdduna day tax lu ne ñu nangu ko wanteer, te loolu amul solo. Tey jii politique bi sax Sëñ Abdou Lahad demoon na ba bëgg a salte, mu wan murit yi ne leen politique bu mu leen yàqal seen digganteeg Sëñ Tuubaa, seen digganteeg Sëñ Tuubaa moo ko féete kaw. Ku mu mënta bàyyiloo politique it wane na ne sama diggante Sëñ Tuubaa moo féete kaw. Ku mënta bàyyiloo syndicat it wane na sama diggante Sëñ Tuubaa moo féete kaw. Ndax yooyu yëpp dafay ay xeeti taqalikoo wala tafarraxoo ji muy wax, dafay xeeti taqalikoo yoo xamante ne àdduna moo ko indi, te it dafay ñëw yàq suñu pas-pas. Dañuy gis ñaar ñu bokk Sëñ Tuubaa wëlbati ko bañ a bokk parti, tax ñu mën a jàkk jàmmaarloo ne dañuy reyante. Loolu moom ku xam dara du ko def. Ku xooloon Badar, laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aaxiri yuwaadduuna man haada Allaaha wa rasuulahu walaw kaanu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ixwaanahum aw ashiiratahum, ne la ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaan wa ayyadahum bi ruuhin minhu. Loolu mooy melokaanu murit. Seydina Aboubacar jàmmaarloo na ak doomam Badar, dëgg, waaye ngëm a tax ak pas-pas, waaye du affaire politique, dëgg. Seydina Omar ndijaayam, Abu Xuzayfa baayam, te loolu lépp li muy jàngale rek mooy wane ne l'islam moo gën a dëgër, kalimatullahi it hiyal ulya, moo féete kaw lépp. Tey jii loolu boole ñoo ko Sëñ Tuubaa, ngay wulu di ko leneen lu doye di la yàqal sa loolu, loolu ko xam du ko def. Murit yi nañu gën a boole seen bopp ci lépp, te xam ne mbokk gu jëm fenn ak ànd goo xam ne jëm na fenn, boo xam ne doo ngeen ànd ba mu yàgg nar a tàggoo, mooy ànd bokk yaakaar Sëñ Tuubaa. Bu dee màggal gi nag moom, màggal bésu Sëñ Abdou Lahad bi, man dama ciy ndokkeelaat murit yëpp rek, te xam ne Sëñ Abdou Lahad defal nañu loo xam ne ñun mënuñu koo fay, waaye liñ koy fayee nag man xam naa ne moom mësta yittewoo ci boppam dara lu dul nee na lu ma fi toog diir ba fi toog yëpp du ma leen wax mu Abdou Lahad nee na Sëñ Tuubaa nee na rek laa leen di wax. Lam ñu doon wax ci Sëñ Tuubaa nee na nag nañ fexe ba mu ne ci ñun. Loolu nañ fexe ba mu ne ci ñun, ci bëgg lu baax, di yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax. Waaw, ku Yàlla suñu borom mën loo nga mën a ñëw saafonteeg njabootam gii, teral leen, ziyaar leen, jël sa alal addiya jox leen, feddaliwaat sa kóllëre sa diggante ñoom, nga def ko. Boo nekkee ca sori sa it la nga ca mën ci lu baax nga def ko. Loolu te xam ne Yàlla suñu borom moom foo defee lu baax rek mën naa agsi ci moom. Lii daal laa ne woon moom naa ko ci seere. Tey sant nag commission bi ci liggéey bi ngeen def, ndax murit yëpp la war. Ñun rek, ñun Hizbut Tarqiyyah waroon nañ ñu def liggéey bi ba mu àgg. Lu mu laaj Ci investissement it ñu def ko moom àgg it daal di ñëw jébbal ko ki nga xam ne mooy njabootu Sëñ Abdou Lahad, rawatina sax jëkk koo jébbal Cheikh Mamadou Mountakha, ndax xam naa ne tey su ma ne woon ku jiitu ci njabootu Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Mountakha lay tudd, tekki Sëñ Sidi. Loolu kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Yusufa ci waxtaan bu am solo boobu nga xam ne indi doon nga nu ko, muy waxtaan bu fees dell ak njariñ. Ñu gën cee xamee rek ne Sëriñ Abdou Lahad léppam xam-xam la, yarkat la bu mag boo xam ne képp ku gongi koog moom da nga ci jëlee loo xam ne mën naa defar àdduna ak li ci biiram lépp. Tabaarakallaahu. Kon mbokk yi, lii mooy jataay bi nga xam ne moom lañ leen indiloon, jële ko ci daara Hizbut Tarqiyyah, muy mbooloo moo xam ne defarub Sëriñ Abdou Lahad la. Bu ngeen dégloo waxtaan wi, da ngeen xam ne Sëriñ Abdou Lahad ni mu jàngalee Hizbut Tarqiyyah lépp diine la. Da doon tatbiix ay aayaat ak i ahadis ci seen biir, di ko wax ci wolof. Kon Hizbut Tarqiyyah, boo leen gisee ak seen col yooyu, ni nga miinee aaday naar, jàpp ne kuy dund diine yére sangam la war a sol, na la bir ne ay nit a ngi nii ñuy dund sunna, di ay murid saadix, te njàngaleem Sëñ Abdou Lahad moo ko def ci ñoom. Ndax lim leen daan yare lépp alxuraan la, ndax Sëñ Abdou Lahad xam ngeen diggam ak alxuraan, Yàlla daan tibb di leen jox. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëleli woon fii ci daara Hizbut Tarqiyyah, ànd koog lajnata saxaafiya bi nga xam ne ñoom la sëñ Sidi moom Sëñ Abdou Lahad di liggéeyloo ci mbirum Sëñ Abdou Lahad. Di ñaanal sëriñ Sidi Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, di ñaan suñu borom may nu kàttan ak tal ak fekke ba nu àgg ca bis ba. Te noonu ko sëñ Yusufa waxee, buñ ca àggee kenn ku ne mu góorgóorlu ba sëñ Abdou Lahad li mu bëggoon ci nit ñi te mooy jub ak baax ak tege ci yoon, kenn ku ne fexe ba góorgóorlu ci loolu. Waaye itam nag ñu jéem a fay naar bi xorom si, te mooy kenn ku ne lu mu mën ci alxuraan ak xasida mu jàngal ko sëñ Abdou Lahad, addiyal ko ko Sëriñ Tuubaa, loolu dina ci bëgg loolu. Kon mbokk yi, lii lañ leen di tàggoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
88.5.